FM.
Li gën a fës yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Soxna Astu ma nga xam ne kon moom moo faatu foofee ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy del si di ñu xamal di ñu xam rek ne Astu Soxna mi nga xam ne kon moo ñàkk bakkanam ci ginnaaw bu mu doon mucc naka noonu nag loole moom la ñëpp daanaka xëy di fësal ni ki tey ji. Yéen kaay yu bëri bokk na ca Laas ma ngay xëy di xam le ne hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga niki foofee nag daanaka jafe-jafe dëggantaan lañu fa nemmeeku, ndax bu ñu koy xool ki nga xam ne kon mooy soxna si fa ñàkk bakkanam ginnaaw ay waxtu yu bëree bëri yoo xam ne kon da doon xaar ngir ñu taxawu ko, sàggante googe nga xam ne ko waa kër docteur sàggan nañu ko ca. Daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñuy del soit dañu ko neppal di ñu xamal rek ne ak njabootam ñoom fi mu toll nii yëkkati nañu seen ay kàddu di rek joxoñ baaraamu tuuma ñii di waa maternité ba nekk foofee nga xam ne kon moom moo di l'hôpital ba. Nee na daal ñoom ñoo sobental, waaye tam jox li nga xam ne kon moom ñàkk jox yitte lu jëm ci wàllu ko taxaw gu waroon ko taxaw ba tax nag moom soxna si ñàkk bakkanam. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku njaboot ga nag nee na mbir moom duñu ko bàyyi noonu mu sedd, faaw danañ ko yóbbu ca yoon ngir rek ñu xam a xam dëgg dëgg rek lan moo xew ci mbir mi. Astu Soxna mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam ca Louga, directeur bu hôpital ba yéen kaay bi xëy di xam le ne moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ngir leer lu jëm ci wàllu wii nga xam kon moom lañ ci jot a nemmeeku. Bés bi Le Jour moo ñu koy nettali xam le ne njaboot gi nga xam ne kon fi mu toll nii jébal benn bataaxalu tuuma doon ab plainte ni ki démb ci kanamu procureur. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek ne fi mu toll nii jaaxle dëggantaan la noo nemmeeku ci askan wi. Yéen kaay bi xëy di xam le naqar ak tiis daanaka moom moo law ci biir réewum Sénégal gépp ginnaaw bi nga xam ne kon soxna si nga xam ne kon moom moo faatu foofu ci hôpital bu Louga ba, ndax nag sobental goo xam ne kon ñàkk nañ ko sobental lu jëm ci wàllu taxaw gu waroon nañ ko koo taxaw ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifay l'hôpital ba. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ne kii di directeur ba nag moom di Amadou Gueye Diouf yëkkati na ci ay kàddoom ngir nag leeral lu jëm ci fàllu yi. Nee na nag lu jëm ci wàllu ko césarienne boo xam ne kon moom la ñuy wax moom lañ ko waroon def, nee nag loolee musuñu ko ca programme. Astu Soxna mi nga xam ne kon yëkkati nañu ay kàddu ngir nag mën a leeral ak faatoom. Yéene kaay bi xëy di xamle nag luñ ci mën di nemmeeku du ñàkk moom ay ndigg yoo xam ne ko noonu ko rëq, ay daan du ca ñàkk ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko waroon a taxawu, ndax nag ay rëq-rëq yi jafe-jafe yoo xam ne kon gis nañ ko ca. Libération yéene kaay xëy di xamal rek ne ci atum 2019 ki nga xam ne kon moom moo di Astu Soxna moom nag jëre ci wàllu l'hôpital boobule amoon na fa beneen jafe-jafe, ndax benn doomam bu jigéen boo xam ne kon moom ñàkkoon na ko fa, ndax nag ñàkk mat goo xam ne kon matu ko woon. Yéene kaay bi ba tey di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii kay lii di l'hôpital ba ñi ngi xool naka lañ mën a def mbir moom ñu mën koo leeral. Yéene kaay bi xëy di xam ne askan wi ñoo ko yittewoo, ndax nag kenn ku ci ne yaa ngi yëkkati say kàddu naqarloo ko ñaawlu mbir mu ne mel. Walf Fadjri Quotidien moom nag xëy dem laaj ñenn ñoo xam ne kon xam nañ ci mbir mi dara, rawatina yaayu xale bu jigéen bi nga xam ne kon moo ca faatu, kàddu seede yi nga xam ne kon ku ko dégg sa yaram daw. Yéene kaay bi di Walf Fadjri ñu koy nettali. Yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam moom moo di soxna si ginnaaw bu mu wane aw lor moom kii di Astu Soxna moom nag yéene kaay bi di fàttali ne ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba Louga foofee la ñàkke bakkanam. Yaay ja di kii xam moom moo di Maymuna Ba ma ngay dellusiwaat nag ci li nga xam ne kon moo jëm ci faatu doomam ji nga xam ne kon yéene kaay bi moo ñuy xam le rek ne teguñu ko ci ko kenn ku dul sage-femme yi nga xam ne kon ñoo ko doon taxaw. Yéene kaay bi xëy di xam leen bu ñu sukkandikoo ci soxna Maymuna Ba nee na ki nga xam ne kon moom moo di doomam ji di Astu Soxna kenn faatu ko ku dul ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko doon taxaw. Wala Fajr Quotidien moo xëy dinu ko nettali ba tey. Yéene kaay bi di Le Vrai Journal ma ngay xëy moom la ko ñor bokk na ci urgence yi nga xam ne kon moo nekk ci hôpitaux yi doon bërëb fajukaay naka lañ ci dara la askan wi. Yéene kaay bi xëy di xam ne lii kay ab góom la boo xam ne kon wéral ko jafe na, saa su ne ma ngay gën di wunni. L'Observateur yéene kaay ne dëgg la boo koy xool jamono ji ñenn ñoo xam ne ko ñu ngi ci kër docteur yi daanaka ak tële lan def ci seen wàllu liggéey mokkalu nu ko bu baax. Yéene kaay bi xëy di xam leen boo koy xool bërëb fajukaay yi boo fa demee jumtuwaay daanaka lu ci bëri dañoo màggat. Yéene kaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii kay askan wi ñoo am dëgg-dëgg ay jafe-jafe, ndax bërëb bu fajukaay yi leen war a faj ñoo leen gën a wopp foofu. Yéene kaay bi di La Témoin yéene kaay moom itam ba tey ma nga ca mbir mi di xam le rek ne jafe-jafe dëggantaan lanu nemmeeku jamono ji. Si du Quotidien yéene kaay ba tey ma nga ca di xam le rek ne lu ci mën di nemmeeku lii di opération yi ñu ngi koy amal jokkoo ak Macky, ñoom nag taxawal lañu benn kuréel goo xam ne ko dañu koo bëgg ngir mën a xamal Macky Sall lu jëm ci wàllu ko ndaw ñi ak li ñu yittewoo. Walf Fadjri Quotidien ma nga ca jëfi politique yi nga xam ne kon njiitu réew mi ma nga ca sunu naataango yi ñoo xëy dinu ko nettali. Sunu naataango ba tey ña nga ca président Macky Sall ak lu jëm ci wàllu kan la xew ca Louga. Yéene kaay bi di media.sn moo ñu koy.
Koy nettali di xam rek ne fi mu toll ni kay coow la bëri na ci lool. IGFM.sn dëggal ko di xam rek ne njiitu réew président Macky Sall fa gën a ci taabal ji, nee na 2 fan la may kilifay l'hôpital boobu la nañu ko tegalu rapport ngir mu mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci l'hôpital boobu la. Yéene kaay bi xëy di xam le ne président Macky Sall mayetu leen dara fi mu toll nii kay taxaw na ca Dakaractu.com. Moom nag ma nga ci Assemblée nationale ak ay projet de loi yoo xam ne kon toll na si ñeent ñoo xam ne kon yóbbu nañu ko fa ca kanamu ndaw réew ma ngir rek ñu mën caa waxtaane. Yéene kaay bi di eMedia.sn ca la nu koy jeexale. Moom nag xëy solo daalam dugg na ca sënu mbëbës boobee nga xam ne kon yéene kaay bi xëy na def ci ab seetlu ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg sën boobee la ak jafe-jafe yi nga xam ne kon askan wi ñu ngi ko ca dund. Mbokk yi, yéene kaay ngoog, dig daje lëkk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.